مصطفى العالم. صليا إلهي وجزيا من أن محمدنا مختار في من ابن كلاب وخلفهم انتسابهما أتقات قيل عند الأم وهبين. صليا إلهي وجزيا من أن محمدنا مختار في القدم. من وخير ذلك قالوا كان سيد قومي كما جاءنا فردا لأصل.
صليا يا إلهي وجزيا أبدا.
من عنا محمدنا tant bi def leen nii loxo wa barratun ummuha ummu aminate ummu habibin fa ummu barratin rami wa barratun ummuha ay ummu aminatin ummu habib ku farak yonnan bi mawdami wa barratun bintu awfin ummu ummi حبيبي لا تزل دائما في البأس والهمم.
وبرة الأم
أمها أي أم آمنة الأم حبيب فأم يدخلني وفي قصي اللقاء المصطفى مع برة وحمي عابي من باتفاقهم.
برة. وبرة الأم
أمها أي أم آمنة الأم حبيب كفارة يمنة مولانا وبرة بنت عوف واللقاء أهلا بن وأر ولا تعدي لحقهم. برة أمها أي أم آمنة الأم حبيب فأم كان دفنني لخطاره في كل تقديراتي نسبا سرع في قريش من خلاف
تراه في كل تقديراتي
واو نسبا سرع في
قريش من خلاف.
كان دفنني لخي تراه في كل تقديراتي نسبا سرع في قريش من خلافهم.
تراه في كل تقديراتي
واو نسبا سرع في
قريش من خلاف.
كان دفل الميل لله در الذي ما أوجده مولاه خيرا غير منصرم.
قد قال ترى در الذي قد قال
ما أوجده مولاه كان دفل الميل ودبة أمها أم دبة لبنى هؤلاء أربع من خير فهرهم.
خيرا غير.
أم قل أم دبة
هؤلاء أربع.
موضوع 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 دبة dafa neexul ne yaa fi raw lubna haula arba'un min
Maodo jàngal gaani
waa ku sopp Seydi Hadji Malick loxo ca kaw. Dafa neexul yaa fi raw lubna haula Maodo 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 dabbatul dafa neexul ne yaa fi raw lubna haula arba'un min xayri waaw Maodo ne yaa fi raw lubna haula
أربع. Dafa neexul أربع من غير.
Gani def leen ni loxo yi dabbatun Maodo dafa neexul ni yaa fi raw lubna haula arba'un min xayri
دبة.
Ku sopp Seydi Hadji Malick sa loxo.
Dafa neexul
Yaa fi raw lubna haula Alaaji Maalik jàngu barayna.
أربع. Lay
Alaaji Maalik jàngu barayna.
Lay
Ma soppal sëñ Babacar jógal taxaw.
Lay
Seydi Alaaji Maalik jàngu Yaa fi raw lubna awla arba'un min xayri. Waaw,
Dafa neexul ne yaa fi
raw lubna awla xayri.
arba'un min
Ba doy ndere ga ca waqe
rawal ko jabaal.
Sëriñ ba doy ndere ga ca waqe
Rawal ko jabaal.
Sëriñ ba doy ndere ga ca waqe
Rawal ko jabaal.
Mayoro Sall Maodo am nga di duwaano dabatu dafa neexul yaa fi raw lubna awla arba'un min xayri. Ku sa bàyyi Serigne Babacar Sy.
Dafa neexul
Maodo lubna awla Dugloo na ceddo teral ñeeño laa saale baay daago amanu manuro Usmaano dabatu dafa neexul yaa fi raw lubna awla arba'un min xayri Maodo waaw
arba'un Dafa neexul ne yaa fi
loolu lubna awla
arba'un min xayri.
Gañu def leen nii loxo laakin naawo lam yazal lam yazal lam yazal yarju min Allah awna ghayra multazim.
Lakinnahu
Lam yazal lam yazal Maodo yarju min Allah kufaara bu yonent bi Maodo yarju Maodo yarju min Allah jaarama seydi jëy yarju مولانا يرجو من الله مولانا مولانا يرجو من الله أولا غير ملتزم. من ذكر دبة أم أقول أم دبة هؤلاء أربع من غير.
Dafa neexul ni yaa fi raw
Ku farak yonent bi Maodo mi fa baya alkara man ansaara ñëw dem Tiwaawan seeti seen bay si Mansoor ku mu jaaral jógal ñu dem yarjoo Mawlana yarjoo min Allah. Ku farak yonent bi Maodo mi fa baya alkara man ansaara ñëw dem Tiwaawan seeti seen bay Mansoor ku mu jaaral jógal ñu dem yarjoo. Ku sopp Sëñ Babacar, ku sopp Dabakh Malick, Maodo fa baya alkara ansaara ñëw dem Tiwaawan seeti sëñ Bay Si Mansour ku mu jaaral jógal ñu dem yarjoo yarjoo min Allah.
Hawnan
Dalay digal du la dugal dalay yëgal Maodo digale laal ki la jëfale Maodo mi fa baya alkara
ala mugal
Karamal ansar
ñëw leen Tiwaawan seeti sëñ Bay Si Mansour ku mu jaaral jógal ñu dem yarjoo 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 min
jaral na ma
Allah hawnan ghayra
lay ma dax.
Waaye ku sopp yonent Yàlla Muhammad, loxo ca kaw, ñu màggal maam Seex Seydi El Hadji Malick, loxo.
Lay madatu Muhammadan bi maqaalati ay kenn du nabi.
Allahu alayhi wa sallam.
Lakin madaxtu maqaalati bi Muhammadin. Ku sopp Sayyiduna Muhammad,
loxo.
Huwa daw'atul suma yusallu bidilli yonte Yàlla Ahmadu.
Allahu alayhi
Nabiyu sama fawqa sima kay misaal wa daw'atul hukma yusallu bizilli yamun bila manin wa yanfi al-maasiya.
Alaaji Mansour Si Maalik nee na wal muntaha majdan wa faxran wa suudadan wal murtada yawma yasimu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nañu ni ñu màggal Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom be jaaw bu rafet ba Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy Malick ne yoon ci Yàlla Mamadou.
Alayhi wa sallam.
Inna hubba nabi xaalata laxmi wa idaami wa dama duuna yaayi. Borom be jaaw bu rafet bi nee na yoon ci Yàlla Muhammad. Huwa bayti wa zamzami wa xatimi wa maqaami wa marwati wa safaayi.
Nabi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sayyiduna Muhammad moo njëkk yónnee ni moo leen mujj moo ka jagoo mooy maami Aadama maamam woon na Yàlla mbooreerin bu ne balaa ñëw day déclaré sët ñëw ku bëgg Mustafa.
Loxo.
Moo yoneen bu ne balaa ñëw day déclaré sët ñëw. Ndaanaani ndaanaani yaa leen jox lu nuy daane ku sopp Seydi El Hadji Malick Sy.
Loxo.
Min zikri shaykhin aalimi mutawarri.
قاد الأنام إلى الهدى.
إن الجنان مقلد يا لاعبي بين العيان ولفظ النيران شيخ تقي لا يسن بريبة يعني المريد لخالص الأديان. Ku sopp Maodo neel nii say loxo Abu Saariya. Ku sopp Baayu Dabakh Malik defal nii.
القرآن.
شيخ تقي لا يظن بريبة على استقامة بالعلاء المعاني عين الشريعة والعقيدة قديم يد المريد لخالص الأديان. مولى ميسام المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وكما تلل قمران عبد العزيز سبايا كدان وخيني مولى ميزاك عثمان الكريم المرتضى شيخ المشايخ منبع العرفان. مولى كصب سيد الحاج مالك ذاك عثمان الذي قد جاءنا لليل نور الهدى من أحمد الأدناني. مولى ذاك عثمان الذي شاد الورى بسياسة وسماحة وعماني قطم الولاية.
Waaye ana taalibe Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif yi loxo ca kaw.
مكتوم سرائر لولا الرسول لك أنا شيخ سيدي أحمد تيجاني المنايل على الدجل المزايا ويا ويمانا لولو دجل بي من مزايا شيخ الخليفة وي سرنا بيمانا لولو دجل طالب شيخ لقد الحمد لله هذا شيخ ربا خير الوجود الذي أعلى مولاه. شيخ الخليفة وي سرنا بيمانا إلى درجة خليفة ويربى بلا خلوة تنعت على من عاد استقاموا يا لله من عاو. شيخ الخليفة وي سرنا.
Bay maana jërëjëf bay min ma xalifa way aw asbaha alwablu fi afaqi munamiran la asbaha annasu garqa fi jadwa.
في آفاق منعمرا أسمع الناس غرقا في جدوى.
Gaañi def leen ni fi jadwa, fi jadwa, jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy fi jadwa,
في جدوى
jadwa, fi jadwa, jaaraama Seydi Mam Maodo fi jadwa. Kon jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy fi jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy fi loxo, jaaraama Seydi El Hadji Malick Sy fi wooy Babacar Sy jël na ndam la, Bayu Mansour mooy xalifa Babacar Sy jël, Bayu Seydi Jamil mooy xalifa Babacar Sy jël na ndam la. E way ku ma soppal sëñ Babacar jógal taxaw, e way ku ma soppal sëñ Babacar jógal taxaw. Bayu Mansour mooy xalifa Babacar Sy jël na ndam la. Alxaaji Mansour borom bal xawmi Muhammadu Mansour ma ca gannaaw baayam, Muhammadu Mansour ma ca gannaaw Mam Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour ma ca gannaaw baayam. Def leen ni ngeen màggal Muhammadu Mansour, Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour, sëñ Bay Mansour, sëñ Bay Sëriñ Bay Mansour, sëñ Bay Mansour moo yor xilaafa Alaaji Mansour. Ñaanal leen, ñaanal leen sëñ Mansour, borom daara ji fekki na baayam Alaaji Mansour. Ñaanal leen, ñaanal leen sëñ Mansour, Alaaji Mansour mooy baayu sëñ Bay Mansour. E way Mama Abdul Aziz Dabakh dee su ko dem
fii
Mama Abdul Aziz Dabakh dee su ko dem
fii jadwa.
Abdou Ngunjaay Faama,
ay leeri
Mama Abdou Ngunjaay Faama,
ay leeri
Mama Abdou Ngunjaay Faama, ay leeri Njaay Faama, Mam Abdou Ngunjaay Faama, ay meeri yum ngay jee Ngunjaay biiram xujjatam.
Ngunjaay Faama, Ay jalafu jalafu bee
Alaaji Habib borom tampon
fii jadwa.
Wooy Sidi Jamil Faas deesu ko dem fii way Jamilo Sidi Jamil Faas, Sidi Jamil Mustafa, Sidi Jamil Faas
dem defaru fii
way Jamilo Sidi Jamil Faas
dem defaru fii
Sëñ Mbay Sey Mansour dalal na xel yi kii jadwa.
Fii jadwa woo fii jadwa Sëñ Bay Sëñ Mansour dalal na xel yi fii jadwa.
Waaw. هذا رسول الله يوم نزوله.
Waaye ku sopp Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum loxo ca kaw waay.
متخلدا بالحق والبرهان. Góor gi ci ruq bi nee na ku sopp xalif général de Tidiane Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum ne هذا رسول الله يوم نزوله كرما.
Dugg la.
هذا رسول الله يوم نزوله متخلدا بالحق والبرهان.
Waaye ana ñu sopp xalifa bi waaye loxo ca kaw.
Sa turandoo Serigne Cheikh ni mutabassiman faraan bi safi malaayiki.
Basatu ilayka akuffahum bitafaani. Waaye ku sopp Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum jugal taxaw ca kaw ñu màggal xalifa bi. Hada rasulullahi yawma nuzuli
Billahi.
Mutaqallidan bil haqqi wal burhani. Serigne Cheikh ni mutabassiman farahan bi safi malaiki karaman.
Billahi.
Basatu ilayka akufahum bitafani. Jàngu ba rëy na lay lay sikar la wala doon nambar Seexu Tijaan.
Alaaji Maalik jàngu
lay lay jadey sikar
la wolo doonu nambar Seexu Tijaan.
Maodo Seydina jàngu ba rëy na lay lay Maodo sikar la wala doon nambar Seexu Tijaan.
Alaaji Maalik jàngu
Maodo lay lay jadey
sikar la wolo doonu nambar Seexu Tijaan.
Maodo Alaaji Maalik doonoy Seex Tijaan Sëriñ
Maodo mi
daana fi mbër ay wallu ma bul ma seetaan.
Alaaji Maalik jàngu
Pap An kan mooy Maodo Malick
sikar la wolo doonu nambar Seexu Tijaan.
Mamadou Safiya toog Roqiya toog ma Anta Yaasin yàlla daan ñaqal ma Maodo fa jëkk saawo.
Alaaji Maalik jàngu
Alaaji Pap An kan mooy Maodo Malick.
سيد العلماء والصوفي التقي حامل اللواء التجانية في ديار سنغالية مولد الحاج مالك بن عثمان، كم عابد زاهد، كم عالم ورع، كم سالك واصل، لولا كما كان، كم تنشر العلم، كم تقري الضيوف، وكم تبدي إلاحة، وكم أسقط الشيطان.
Ku sopp Maodo seeni loxo yi ca kaw
مولد كم عشت، كم شلت، كم بشرت، كم ولا كم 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 وكم ثم كم أرسلت حيرانا. ما مولد بذلت مالا وعلما مثريا لفقير هاديا لجهول يا ابن عثمان Seex Seydi El Hadji Malick. Billahi.
Mamadou tubloo na ceeb.
Def leen nii, def leen nii.
Laajal sama maamu Musaale Bay Amadou Bay Maodo Ousmane. Ah.
Ma ni
Maodo ku la bëgg nga bëgg ko ci kër la wóoloo doon ba Seexu Tijaan. Bayu Sëñ Babacar baax na nga la wóoloo doon ba Seexu Tijaan. Aynu shariat.
Ana soppay Seex Seydi El Hadji Malick yi, ana ñu mu ni sa maam Seex Seydi El Hadji Malick aynu shariati. Xam nga lu xewa mooy koo yaakaar ka mu yaakaar kooka ka mu yaakaar kenn la yaakaar mooy Muhammadu Rasulullahi. Waaye ka tax ba nga xam kooku jarul a gërëma Seex Seydi El Hadji Malick. Aynu shariati wal xaqiqati innahu yahdi al murida.
Aynu shariat.
Nee na sama Maodo mooy sew ndey sharia. Aynu shariati nee na mooy jëmmi sharia.
Wal haqiqati.
Nee na Xaaji Maalik yi jëmmi xaqiqa.
Innahu Maodo.
Innahu naka Seex Seydi El Hadji Malick Yahdi al murida.
yahdi al murida.
Nee na sama Maodo day gindi taalibe yi.
Li xaalis radiyaani.
Li xaalisil adyaani, jëme leen ci gën ngaa selli diine.
Maodo saabil maqaami.
Ak yëkkati ko maqaama la.
Wa umdatul ulamaa bal.
Xaaji Maalik ay wéeruwaayu borom xam-xam yi bal li fi nekk nag.
Taajul ulaa.
Nee na taajul ula, sa maam Maodo mooy ndëppal kawe.
Wa kama talal xamaraani.
Wa kama atala, wa kama atala, comme naka la kawe alxamaraani, jant ak weer. Xamaraani bu la ko arab waxee, jant ak weer la la wax. Moom la borom grammaire arab yi di wax, borom lix miraar di wax ni mooy tasniyatu taglib. Amaraani boo ko déggee, amaraani Abubakar lay wax ak ci Abubakar. Xamaraani boo ko déggee arab wax ko, mooy jant ak weer. Nanu kawee la leen Seydil Hadji Malick gën a kawee.
Huwa dul fadlin.
Nee na sama Maodo mooy këru keru ngëneel.
Waariqin.
Bay aji yéeme.
Wa tariquhu.
Wa tariquhu, ku jaar ci yoonu Seydil Hadji Malick.
Lam yaxsha.
Lam yaxsa, du ragal.
Salikuha.
Saalikuha, aji sóobu.
Min al xayraani.
Minal xayraani. Nee na Maodo, yoon wi mu la teg, boo ca jaaree doo gëlëm, daa xam Yàlla, xam Rasulullahi.
Waxmul maridi.
Nee na sama Maodo poson la ci ku féttéerlu.
Wa saxdul muridi.
Xaaji Maalik ay texey taalibe yi.
Kamil ilaahi lhada.
Lu ci topp, lu ci topp?
Min al ubdaani.
Kam hada, kam hada, kam hada, bëri na bu gindee al ubdaani, jaam yi, lil ilaahi jëme leen.
Zaaka ibnu Usmaan al karimi.
Kookoy doomu Ousmane ju tedd ji.
Min murtada.
Këdi ku nu gërëm.
Cheikhul masaayix.
Sa maamay sëriñu sëriñ si.
Manbaul irfaan.
Xaaji Maalik ay balluwaayu xam Yàlla.
Zaaka ibnu Usmaan alladi.
Mooy doomu Ousmane ji nga xam ni.
Qad jaana.
Indil nanu.
Nuur al huda.
Leerug njub.
Min amar al adnaan.
Mi ngi ko jëlee ci Adnaan, ci giir Adnaan mi gën, mi ngi ko jëlee ci Rasul mi gën giir Adnaan.
Zaaka ibnu Usmaan alladi.
Mooy doomu Ousmane ji nga xam ni.
Shaada al wara.
Càng na mbindeef yi.
Bi siyaasatin.
Ci doxalin.
Wa sabaatin.
Ak tabe.
Wa amaani.
Ak sécurité.
Zaaka ibnu Usmaan alladi.
Waxandoo leen ko, yaa majma al absaari.
Yaa majma al absaari.
Oh, aha, aha, aha.
Ala man huda.
Waaye def leen nii, waaye def leen nii, def leen nii. Billahi, billahi, aha. Aywa.
Borom be jaaw bu rafet bi nee na baayam Seydil Haaji Malick.
Lu ma ko wax?
Ayaa Seydi xaali.
Bàyyu Sëriñ Maodo Si.
Nu ñëpp ni.
Bàyyu Sëriñ Mbay Mansour, bàyyu Sëriñ Babacar Abdul Aziz, nee na ko yow sama sang.
Ayaa Seydi.
Borom bi jaaw bi yoroon xilaafa Seex 40 ans 6 mois 15 fan 0 fët, ma ngay woy bàyyam Seexul Xaaji Maalik.
Ayaa Seydi.
Nee na ko yow sama sang.
Xaali.
Sa turandoo ne tey sama nijaay.
Wa cheikhi.
Tey sama sëriñ.
Wa walidi.
Tey sama baay.
Malaadi.
Tey sama wéeruwaay.
Wa xisni.
Nee na ko baay yaay sama sange.
Murshidi.
Baay yaa may jubal.
Wa wasilati.
Baay yaa may jottali.
Ila almaliki almacbud.
Jëme ma ci buur bi moom jaam yi te mooy Yàlla.
Jalla jalaaluhu.
Yàlla màgg na jalaaloo akuk màggam.
Wa afdali mabcuuthin.
Baay bi nga ma joxee Yàlla yaa
ila xayri ummati.
Yaa ngi ma teg ci gën ji ki nga yónni te mooy Muhammadu Rasulillahi.
Xalima bil Abbaasi.
Yaay liggéeyal bàyyi ñëkk laa kon nga te mooy Cheikhuna Tijaani. Baay Maodo yaa yor secret Cheikhuna Tijaani.
Xazinat asraar tariqati umdati Maodo.
Magasin tarixa Cheikh ka ko yor nee na mooy Cheikh Seydil Hadji Malick.
Fala shakk.
Amul benn sikki ni.
Anna Allah.
Naka Yàlla moom.
Xashaka cheikhana.
Yàllaa ñu jagleel bi la sëriñ te mooy Seydil Hadji Malick.
Mawaahiba la taxfa.
Attention, nee na Yàlla kat ay mayam du nëbbu ci ko am gis.
Yëgoon wa rabbul wara.
Ooy nabi.
Ñu dem nag ci borom guddi gi, bàyyi Fatima ak Umu Kulsum, Roqe ak Zeynabu, bàyyi Abdullahi Ibrahima Xaasim, soppay Seydil Hadji Malick, yaakaari borom Touba, maami Cheikh na Cheikh Saad Bouh Muhammadu Rasulullahi.
Ku sopp Mustafa dafa ni kay fa darxa.
Aha.
Ruqya kalan yaawu.
Waa ana soppay Seydina Muhammad yi, def leen nii. Kayfa tarxa istiftax bi kayfa. Bàyyi Pacerno, jërëjëf. Addiya Cheikh na Cheikh Saad Bou. Istiftax bi kayfa, jërëjëf. Imma taajibiya wa imma istifhamiya wa imma taajibul inkaar. Waaw, alajab dafa am kuy way rasulullahi. Alaaj ma mën a bay gar mi bàyyi Ceerno Day way Seydina Muhammad. Jërëjëf. Li mu koy wax lu mu doon? Kayfa tarxaa. Dafa jékki-jékki rek ne naka la yéegee. Kayfa tarxaa, naka la yéegee. Ruq yëkk sag yéeg. Ñu ni waaw, kayfa googu day laajte, wala kayfa googu day yéemu ca la muy laaj, wala dafa xam ba noppi di laaj. Lu tax mu ni kayfa tarxaa, naka la yéegee ruq yëkk sag yéeg yow rasulullahi. Al anbiyaa mooy 124 000 prophètes yi Yàlla bind mbindeef yi. Doomu aadama yi ci gënal Yàlla. Doomu aadama yi, yonentu yi, yonentu yi, yonentu bi mooy Muhammadu Rasulullah.
Kayfa tarqaa ruqyaka al-anbiyaa.
Aha.
Ya samaan mata walad sama.
Mu ni kayfa tarxaa, naka la yéegee ruqya ka sag yéeg yow Seydina Muhammad. Al anbiyaa aw 100 000 yonentu yeeg 20 000 ak 4000 yi. Yaa samaau, yow asamaan si, mu namm ci rasulullahi. Mu ni Seydina Muhammad maa taawalataha, gëttanteewul ak yow, mooy jéemul a tolloog yow asamaa u benn asamaan, mooy mu namm ci yonentu yi, amul benn prophète booy jéem a tëkkalee Muhammadu rasulullahi.
Lam yusaawuk.
Nee na ko du ñu tolloog yow.
Fil ula.
Ci sa kawe yow rasulillahi.
Waqad xaala sanan.
Waxat xaalanta, mbir moom diggal na sanan leer.
Min ko duunu wa sanaaw.
Min ko tukkee ci yow duunahum walis leen wasanaaw ak yëkkati ko.
Innama masalu sifaatika linnaasi.
Bul yërëm way bi, bu ko yërëm, bu ko yërëm.
Innama masalu sifaatika linnaasi.
Waa ana soppee rasulullahi? Nga ni, nga ni.
Innama masalu sifaatika linnaasi.
Adama jàll teew yëgle ko, Siis dem yëgle ko, Ibrahima, Daawuda, Suleyman, Zulkifli, Ilyasa, Daniyal, ku ne Isa barki démb wax na dikkub Muhammadu rasulullahi.
Innama masalu sifaatika linnaasi.
Muhammadul Busayri nee na innama, xamal ni masalu, misaal nañu sifaatika, sa melo yow rasulullahi.
Kama masalu nujumu almaa.
Linnaasi, ñeel nit ñi. Kama masalu, comme naka lay misaalee almaa u ndox an nujum biddiw. Boo jëlee ndox dugal ci biir bool teg ko ci ëtt bi, biddiw yi tiim ko, boo sëggee ci biir ndox mi mën ngaa seen biddiw yi. Noonu lay yëglee dikku Muhammadu Rasulullah.
Ku bëgg Mustafa defal ni i'lam.
Nee na xam ba xam jeex, ki jara xam mooy soppe bàyyi Sëriñ Fàllu Mbàkke, bàyyi Basiru ak Baara maami dana ak Cheikh Mbàkke, góor ga demoon Gabon jaari maa yombe jaari wir wiri, kookoy Muhammad bun Habibullahi al mbakki yu al maaruf bi Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Bamba waxoon na barki démb ni teraanga ak ngëneel benn rek la woon, Yàlla jox na ko rasulullahi. Ne i'lam, xam ba xam jeex, xam ba xam jeex, ki jara xam mooy Muhammadu rasulullahi. I'lam.
I'lam.
Xamal ni
annahu rasul rabbul alamin.
Naka Seydina Muhammad mooy ndaw lu borom mbindeef yi.
Wa qaa'idul ghurril muhajjalin.
Wa min kalaami Isa alayhi salaam li qawmihi tilka almacbaratu facbaruha wala taamaruha. Incha Allah Isa ne yooyu le pont nanu ko jéggi mais bu nu ko romb. Alaaji Mamadou Mbay, pont ba nag mooy Muhammadu Rasulullahi. Pont boobu ñu bañ a jéggi mooy Muhammadu Rasulullahi. Jërëjëf Mbay.
Wa qaa'idul ghurril muhajjalin.
Nee na mooy wommat sang yi di wuy jib. Nga laaj ma loolay lan, ma ni la sàpp bi def direct ba aljanna, kii daagu ful bi topp ci ginnaawam xaji kamu mooy Muhammadu Rasulullahi.
Wa sayyidu jamii al anbiyaai.
Mooy sangu ñi Yàlla yónni moom Rasulillahi.
Wal mursalin.
Yonent yi ak Yàlla yónni.
Raufun bil muminin.
Nee na sa waa ji ku am ñeewante la ci julit ñi.
Shafiun bil muslimin.
Nee na Seydina Muhammad tey ramu borom bàkkaar yi.
Walladi ursila kaafatan.
Yàllaa ko yónni moom Seydina Muhammad.
Ila al xalqi ajmaina.
Yàllaa ko yónni ci mboolem mbindeef yi.
Kama qaala Allah.
Comme ni ko Yàlla waxee.
Subhanahu wa taala.
Tudd naa seetlu buur bi.
Fi kitaabil mubin.
Ci téere bii di alquranul karim.
Ma kaana Muhammadun.
Yàllaa ni maa kaana nekkul Muhammad, Muhammad mii.
Aba ahadin.
Aba ahadin di bàyyu kenn.
Min rijalikum.
Min rijaalikum, ci seen góor yi.
Walakin.
Li fi nekk nag.
Rasulallah.
Nee na sa waa ji ndawalu Yàlla la.
Wa xaatama nabiina.
Moom mottali yonent yi.
Saaxibil awni al mawruud.
Mooy borom mbalka ma ni rootee ëllëg.
Wal maqaami al mahmuud.
Mooy borom maqaama bu ñu sant ba.
Wa liwaay al maaquud.
Drapeau bu ñuy wax liyawul hamdi ëllëg. Adama lay tiit, Ibrahima tiit, Moussa tiit, Isa tiit. Wax naa la léegi ne koo yaakaar ka mu yaakaar kooka ka mu yaakaar kenn la yaakaar mooy bàyyi Fatima di Muhammadu Rasulullahi.
Wa sab'atul suma.
Nee na ramm gu màgg ëllëg.
Biyadi.
Nee na ci loxo Seydina Muhammad la ko yàllay teg.
Yawmil maw'udi.
Yawmil maw'udi, bésu rendez-vous ba.
Kooku imaamun.
Nee na kii may wax njiit la.
Haashamiyun.
Ko jóg Hachim la.
Wa rasulun.
Kii may wax ndaw la.
Quraysi.
Ko jóg Quraysh la.
Makki.
Ko jóg Makka la.
Madani.
Ko jóg Médine la.
Abtahi.
Xuru Makka la daan doxantoo.
Tiyaami.
Tiyaami la.
Aslu.
Cosaanu rasulillahi.
Aadami.
Aadama la.
Wa far'u.
Banqaas Seydina Muhammad.
Nizaari.
Nizaar la.
Wa buq'atu.
Pakku rasulillahi.
Hijaaziyun.
Xijaaz la.
Rasul saqalayn.
Mooy sangu ñaari nit ci bopp yi te mooy nit ak jinne.
Laa bi tawil zaari.
Attention, nee na rasulillahi njoolul ba ni séttax ci kaw.
Wala bi qasiri daani.
Waaye Seydina Muhammad gàttul ba ñu dugur ci suuf.
Abyadu lawnin.
Daa weex ci melo.
Masrabi bil qumrati.
Jaxasoog xonk-xonk.
Aqnal anfa'u.
Bakkanu Seydina Muhammad dafa yëkkati ko.
Ad'ajul aynayni.
Bët yi dafa rëy moom rasulillahi.
As'aru ziraayni.
Xasab yi dafa yaatu.
Baraqul jabini.
Yéen ya dafa sew ba noppi sëq moom Seydina Muhammad.
Akhalul muqlatayni.
Attention.
Basitul yadayni.
Ah.
Sadul kafayni. Wa ما هذا لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب ورتم.
مولانا وعامل
صباح
Def leen nii, def leen nii.
أردان
Aha.
تمال موضنا وهذا ما هذا لكن لا يماثل من تواضع وخشوع القلب والرتم. يا نلك دو ممودنا ردانو دو دانو دو دانو دمال عاد أمينة أمينة seeni loxo yi ca kaw, seeni loxo yi ca kaw.
Yaay
Def leen nii, def leen nii.
Aminata ku bëgg yoon nan jógal taxaw.
خاتم النبيين سيد المرسلين حبيب رب العالمين حجة الله على الخلق أجمعين.
Aminata. Aminata.
Jërëjëf.
Aminata ku bëgg yoon nan loxo yi ca kaw. Mu ni nisa maat fi adnaan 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 fi adnaan fi la Maodo yam jaxaay.
mooy maami Ay waxam du deñ.
Ne leen Alaaji Maalik jàngu barëy na.
Lay lay jëdëy.
Yeey Maodo Maalik jàngu barëy na.
Lay lay jëdëy.
Maodo si karu la woolu doonu na mbër Seexu Tijaan borom parasol bi borom parasol bi borom parasol bi du ragal junju la baayu Babacar magi Abdu Mansour Seydil Haaji Maalik jàngu barëy na lay عدد نزارا
Du ragal du ragal lay jëdëy.
بارك الله.
معادا من يجالس عد على بابا مكبا